Léegi nag bu xeex Alioune Seye numéro Alioune Seye Junior, saa yu Papa Bari Bari jàppee ngembam rek, lamb lu ci ëpp day yàqu. Alioune Seye Junior moom, man su ma ko doon conseillé ci combat bi, lépp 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 mooy Papa Bari Bari war koo jàpp. Moom lépp moom da ko war a def ci saa jàppante ngemb.
Moom son kon sàcc la war a bëri.
Mais noonu stratégie naxante la indi. Te li muy gis ni Alioune Seye Junior, soo gisee nangutu communiquer ci kanam booy bi, mooy buggul communiquer booy bi xam fan la jëm. Bugg ko. Li mu bëgg chaque jour rek mooy booy bi na ko kump, na ko nekk ci moom kumpa ba làmb ji am. Loolu la bëgg.
Buur.
Waaw, Papa Bari Bari dañuy wax ni c'est un jeune espoir ah boo xam ni mën nañu wax ni suñu kanam fii la juddoo, suñu kanam la màggee, daanaka yaayam suñu morom la wala sax ñu mag ko. Xëy na ambition am ci bëre ak ambition teel a dimbali yaayam, ndax booy bi joueur la woon ah, làmb daf ko dab. Keroog bi bëre ak Kirikou dafa commettre ñaari erreur. Gestu public bi, gars yi tàcc yu ko mu dongali, ma wàcc ñëw ba cumukaayam ne ko ñaari erreur yi ma la gis nga def ko, may ko wet mu naa ma ne ko bu ñettee daan la daan. Wax naa nag li ma xam. Yéeg ci kaw mu ñëw commettre même erreur bi, Kirikou daan ko. Mooy balaa des fois muy atteindre objectif am, dafay mel ni fokk mu def erreur pour doole xippi. Te loolu aussi ay coach am war nañu dindi check boobu quoi. Mooy première minute yu njëkk yi, il faut que mu commettre ci erreur. Lan la? Dafa dul am constance wala concentration moom bi mu soxla. Te gis naa aussi lu ma neexul ci moom mooy chaque jour dafay bëril public bi mu àndal.
Xelu xale lay demee.
Waaw, xelu xale. Xam nga nag xale bu ndaw bu toll noonu.
Di drainer ful boobu moom.
Génn seen kër 2 heures, xool Arafat fi mu dëkk ba marché Grand Yoff ca tali ba di mbooloo moo xam ni daf koy jaaxal. C'est normal. Mais ki muy bëri dafa soxla lool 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 lool, parce que dafa bokkoon ci les élites de la lutte, dafa nekkoon ca kaw, jékki-jékki rek làmbam basculé wu.
Daa bëgg
Muy mu tegle benn dynamique défaite yoo xam ni kenn mënu ko comprendre. Maintenant mbër mu mel noonu nag, sooy bëree ak moom da nga koy jox cër. Papa Bari Bari ci cër la mën a daanee Alioune Seye Junior, cër.
Cër rek.
Am na lu mu koy imposer wala lu mu ko bëgg jaay. Alioune Seye Junior bés bu tegee jeexal ci combat bi, ça va être un combat très difficile pour Bari Bari. Xamul ndax maa daan Bari Bari dafay relancer waat, daf koy maat benn position ci la.
Mais Alioune Seye Junior moo ko laaj.
Donc
Bari Bari laaju ko de. Alioune Seye Junior moo ko laaj.
Te gis nga Lamine, Alioune Seye Junior xam na li booy bi di bëree.
Booy Zarko.
Mais nag, mais attention, booy bi am na doole de instant.
Déggu li ma la wax.
Su ko
Xale la.
Non, déggu li ma la wax. Booy bi xoolal Lamine, Lamine.
Waaw.
Lamine, déggu li ma la wax. Papa Bari Bari bu bëree combat bii ci règlement, day indi Alioune Seye Junior problème. Xam nga dafa indi problème mooy Alioune Seye Junior buggul pour adversaire am jàpp ngembam. Saa jàpp ngembam bërëm day tëju. Waaye saa yoo ko bàyyi mu bëri libre, day am avantage am, ndax muscle court la boo xam ne ni tey jii day bëri ci ay wet te bëri dafa jege suuf.
Lamine, xale dafa yàkkamti sax xale bi.
Papa Bari Bari su ma génnee combat bi daf ko war a régler lii lewaatoo benn bennal. Bu ne bërit mu fexe ba jàpp. Nag foofu lu ko neex la def lu asar newu.
Xale bi dafa Lamine, xale bi dafa gëm ni
Ndax xeex boobu nag moo koy may ndam.
Waaw.
dafa war a yegg au sommet pour plusieurs raisons. Bi mu jëlee deuxième avance am ci Tapha Gueye de Alburax, dama ne ko Fuuta, mu ne ma ne ko booy bi mu ngi sa kër de. Boobu Fuuta moo koy jàppale, wax dëgg yàlla mu sonn ci booy bi. Ma ne ko booy bi ndeyam dafa sonn, muy xale. Li ma koy digal te bëgg mu def ko, na jëlal yaayam appartement, jëndal ko meuble yu bees, jëndal ko fauteuil yu bees, teg ko fa te daw wutiwaat. Keroog ma ànd ak waa Newel yi dugg ci appartement bi keroog.
Ndeysaan.
J'ai été très ému. Dama kontaan. Parce que dama xam fi seen yaay jóge ak ñoom ak tey fi ko booy bi indi moom ak ay sëram.
Macha Allah.
Donc xam na fi mu jëm ci làmb.
Xam na ko.
Loolu munoo wax keroog naan ma yaay bul jaaxle, ñu bëri ils n'ont pas compris, mais man xam naa li muy wax. Te gis nga mbër bu tollee situation boobu day teg jeexal. Loolu ko dal moo dal ku mel ni Liss Ndiago. Mooy daf may wóor ni man sama carrière man wala sama réussite famille repose sur mes épaules.
C'est loolu.
Donc ça ne sera pas un combat facile. Te Alioune Seye Junior combat bii nii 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 ay bokkam nañ ko ci wuy si de.
Dinañ ko ci wuy si.
Dañ ko wuy si sax ci combat bii.
Ok.
Ndax jàpp nañ ni bu beneen défaite amee, gàcce la. Donc Papa Bari Bari na xam ni bëriwul combat bu yomb, na xam ni bëriwul combat buñ koy sarxe wala combat buñ koy maye. Combat la boo xam ne Alioune Seye Junior day ñëw teg lépp lu mu am Ba lu ko ci Yàlla may mu jël moo la.
Père Balla, nan nga gisee combat boobu noonu, Alioune Seye Junior, Papa Bari Bari?
Waaw, combat la boo xamante ni ñoom ñaar ñëpp dañu ko soxla. Papa Bari Bari, li ñuy wax dëgg la. Dama fi gis mu bëri fi combat boo xamante ni dafa soo ci làmb ji. Mais mënoon na am lu gën a baax la mu def keroog ba ñàkk. Kon nag Moo Kirikou.
Moo Kirikou.
Ma seetaan ko, xam ni mbooloo mi koy dar aussi ak offre bi mu àndal ak gabarit bi mu yor, su fekkente ni gën na liggéey, war na nekk mbër mu dangereux moo xamante ni mbër mu neexal préparé lay doon. Mais ki muy bëreel nag dafa nekk mbër mu yéeg wàccaat. Alioune Seye moom moo mag xale yi ak mbër, te gis naa ni am na ay qualité ndax day jël tànk di dëj. Bëgg na tamit bëre wet. Mbër la moo xamante ni aussi dafa bëgg bëre. Waaw, bëgg na bëre, mais dama gis ni combat yi mujj ci carrière am dafa indi néew doole.
Moom Alioune Seye.
Moom Alioune Seye. Est-ce que du xoolaat taxawaayam, waajaat ci combat bi? Parce que xale yi aussi bu ñuy doog a ñëw, yow mi mbër mu mag, yow yaay defaru ba mën leen a réceptionné. Mais buñ la sàccee doole tuuti, loo liggéey dañ koy yàq. Mën nañ la daan sax ci loo xam ne du xam-xam, endurance, résistance lay doon. Nga ñàkk sa combat.
Dëgg la.
Donc combat bu metti la, combat la boo xam ne ñoom ñaar ñëpp dañoo war a joxe ba mu sës. Combat la boo xamante ni tamit combat amateur la. Ndax amateur yi bëgg nañu Alioune Seye 2, bëgg nañu kii. Donc combat bu neex a neex la daal boo xam ni ñi ngi koy xaar dimanche.
Beneen combat ci combat yi ñu fay xaar dimanche, Baye Ibou Afia, Kirikou. Kirikou moom.
Waaw, Kirikou.
Des nañ ndax mel ne trois derniers combats yëpp yaa ko.
Waaw, maa ko organisé. Moom tamit ndaanaan la.
Meilleur lutteur.
Booy bu mën a mobiliser la. Te booy bu vraiment bërki dem gis open press am loolu ne la ci daj. Maa ngi ciy remercier Pa Makhtar Lo. Parce que comme moom yëmbal la dëkk.
Waaw.
Vraiment Yàlla daf ko may connaissance. Bi booy bi jaaxlee woo ma téléphone, dama bëgg Autorisation, amu fu may jaar.
autorisation.
Automatiquement rek Pa Makhtar laa woo, mu boole ma ak benn nit bu nekk yëmbal, mu dem ci préfet bi, préfet bi defal ko autorisation. Kon loolu vraiment dañ koy ciy remercier bu baax. Mu duy foofu mu fees dell dell.
Kenn du ko mën.
Gis 100% yi am mu indiwaat ko. Tey nga gis fa Diop 2. Gis fa armée. Gis fa général Petit Niang.
Petit Niang.
Mbër yëpp ñëw ba ci Baba Jaxal mi mu bëri loon sax. Il paraît que ñoom ñooy bokk di entraîner ensemble.
Waaw.
Ñoom ñëpp ñu dem mu nekk ci ginnaaw moom Kirikou.
Moom Alioune Seye.
Kirikou.
Kirikou.
Mu nekk booy bu dynamique nag, vraiment bu mën a mobiliser moom tamit. Jë da war a bëre incha Allah moom ak Ibou Afia.
Kirikou, Ibou Afia.
Waaw, xam nga Kirikou daanewul moroomam yi lenn lu dul entraînement. Booy yëpp booy bi da leen a gën a maigre. Gis nga Lamine, mbër mu ndaw la ca père Max Mbargane doon wax rek moo ci nekk.
Du préparé wu, day pare.
Du préparé, day pare. Waaye mu ngi dégganteeg nag adversaire bu coriace lay dégganteel nag.
Ndox mu sedd bu yoree teen la.
Waaw, ndax ka ma gis moom bu dee état de forme rek, combat boobu nag séntu naa ci xeex bu métti métti métti.
Ibou Afia.
Waaw, Ibou Afia ak Kirikou.
Ah, lu tax nga séntu ci ko xeex bu métti?
Waaw. Waaw, ndax bëri du ko jeexal. Il faut kenn jël ko pour làmb ja mën a jeex.
Ñaar ñu mën a bëri lañ nag.
Waaw, moo tax ma wax la loolu.
Mais Ibou Afia, li Faram wax, warta bàyyi Kirikou exploité bëri bi.
Waaw, il faut xeex rek. Xam nga tey jii booy boo duggee seen combat 100% moom mën nga leen sax yàqal. Mais combat boobu ñoom ñaar képp ku ciy daan, il faut nga toucher sa morom ba mu jël ko nga mën a àggali ko. Ndax ñaari bërekat lu bëri di gën a xóot mu gën a nekk à l'aise ci biir bëri. Bërekat xam nga lan moo ko jige di? Jël coup perdu. Waaye bërikat am na avantage bëri Lamine, ñi dàq bëri Sénégal boo jàppee seen ngemb la ñuy nekk à l'aise. Moo tax ñu bëri dañuy yaakaar ne jàpp ngemb danger la ci mbër. Déedéet, bërikat saa yoo jàppee ngembam da nga koy may opportunité pour moom mën a bëri. Moo tax da ngay gis yenn ndaanaan yu bëree bëri bëri ci biir làmb. Moo tax combat boobu combat xale la boo xam ne nii bokk na. Xam nga tey jii journée boobu Lamine, bàyyi damay ragal yeneen promoteur yaa ngi ko jonkoonu de.
Pour xale buñ libre.
Waaw, parce que par combat yi ci mën a juddoo moo bari.
Non, yi mën a juddoo ñoo bari.
Pour bu xale yi libre.
Waay.
Li ci ne moo bari, li ci ne moo bari ndax ren
Loolu dimanche rek dégg naa ko ci làmb ji.
Wallaahi.
Ay amateurs yu wax ni bu làmb dimanche ji jeexee, combat yu bari mën naa taxaw.
Xam nga tax loolu? Xam nga tax loolu?
Waaw.
Dafa am benn ñaari xale yoo xam ne dañoo bëre, mooy ñeenti xale. Bu njëkk Fils de BM.
Fils de BM.
Ak jinne bu ndaw.
Ba jinne bu ndaw bu Kër Massar.
Xale bu danger la ngi doon.
Petit Lo.
Siteu bu anti.
Siteu bu anti.
Waaw.
Léegi ñooñu seen adversaire ñu ngi ci journée dimanche bi.
Waaw.
Waaw.
Sorante wuñu.
Wax nga lu leer.
Sorante wuñu. Léegi nag da ngay jëli fee ñëw dolli fii, ñi am victoire fee ngay boole, gis naa ñu ci mën a boole.
Wax nga lu leer.
Ñi am défaite mën nañ leen a boole. Moo tax nag ay combat la yoo xam ne ni ay combat yu am mbooloo da cee feeñ. Moo tax man leen journée dimanche bii ñu jëm, Li muy leeral ci làmb day bari trop trop trop. La mu bàyyi buur mu ñëw.
Mais journée dimanche yi tamit dafa am bari combat yërmande. Malaw Seras ak Siteu bu Ngor, loolu aussi beneen affaire la.
Attention. Siteu bu Ngor dafay bëri mbër mu xamul ndax fekke wu ko.
Dana ko xam ndax fa mu jaar ak Modja.
Waaw, mais quand même taxul mu fekke ko. Modou Dia Malaw Seras sax yàgg na stade Iba, stade ba la woon. Boobu Modou Dia mu ngi ci digg ndëndëm.
Daan champion yëpp.
Mais ak lu mën am, Siteu bu Ngor est le plus jeune, mais Malaw est le plus expérimenté. Siteu bu Ngor dàqul bëre Malaw Seras. Ay wax damay leer.
Déedéet.
Déedéet.
Xam nga la Lamine, Siteu bu Ngor dama ne jeune espoir bu toll ni moom nekk ci gox bu mel ni Ngor. Siteu bu ndaw il est laissé en rade. Mooy kenn jàppalewu ko, kenn dimbaliwu ko. Loolu mooy dëgg. Gis nga Lamine, sportif bu nekkee ci gox, nekk édile, waa gox ba ñoo koy ñoo maanaam ñoo koy porté. Mais lébu gi depuis un certain temps lébu gi dañu am problème boobu. Lamine, Modou Dia bu Yoff ci ñaar dynamique de victoire la ne.
Waaw, ñaari daam seen ak double moteur la mujjee daan.
Tey boo ko laajoon ne ko luy sa problème biir Yoff, xam nga lu ma lay wax? Kenn jàppalewu ma.
Wax na dëgg de.
Jëlal Poutine. Su ñu nee Thiatou Yoff bëri na ak Franc, doo ko gëm.
Billaay billaay billaay.
Boo ko laajoon luy sa jàppale, luy sa problème, danaan jàppale.
Jàppale, dëgg la.
Dumbul ma nekk États-Unis d'Amérique.
Lu ko tax a dem.
Boo ko nee loolu tax a daw làmb, xam nga luy wax? Kenn jàppalewu ma. Malick Niang boo ko laajee dana naan kenn jàppalewu ma. Gis nga nit
Kon ci du gox ba la.
te maanaam ci lébu gi sax ñoo am problème boobu. Ba ci amaneex sax da ngay dégg mu koy kaas.
Ba si santam.
Tey boo demee Tëngéej, amaneex la ñu am. Tey dañu waroon di teg ci moom jeexal. Tey diggante Ngor ak Wakaam, dëkk lébu yooyu amul lu ëpp làmb lu yom, ndax lébu culture rek la am. Gumbe, ndaw rabin, làmb, rawante gaal, ndëpp, moom la nu am. Donc Siteu bu Ngor, problème bi mu am, Siteu bu Ngor perpa la waroon na ëpp tey nii mu toll. Kon du Diop de doole moo ko xañ. Kon Tapha Mbeur doole lañ ko daanee.
Lu leer nga wax.
Mooy amul ay moyens yu mu war a mën a wuti jee doole. Léegi supposons nga bàyyi ko Ngor tegle deux victoires deux défaites, ñëw Malaw Seras mi, Malaw Seras wax na ko kër, ñu ne ko man sa bàyyi laa, jeexal naa pare.
Loolu la ko wax.
Waaw, sa morom mu bàyyi laa, jeexal naa.
Loolu de dégguma ko. Ma ngi koy nax de.
Loolu waaw, ba koy nax.
Léegi Malaw Seras mu ñëwaat am ndam ci kaw Siteu bu Ngor, ça c'est la catastrophe.
Waaw. Siteu bu Ngor.
Donc moo tax chaque jour man sama discours ci côté am foofu laay insister, mooy na ko ay mbokkam jàppale.
Affaire gox la de làmb.
Ngor gox la, am na ndey ji réew, am na jaraaf, am na ay frais. Laay laay sama xarit mu seen ay saaru laay fa la dëkk. Nañu uuf xale bi tingoom ko, ndax tey fi mu toll Ngor gëj naa am champion bu mel noonu. Mais nag combat bi ba kanam la ci teg, ndax xam na ni say morom daan la ba noppi, sa morom bàyyi daan la musibal nag fer baal nañu wax dëgg.
Mais attention de.
Ah.
Est-ce que Siteu xam na Malaw?
Ah, man de jàpp ma ni xam na ko, man buur.
Foofu mooy problème bi.
Jàpp ma ko, jàpp ma ni xam na ko.
Man laa wax. Su ma yoroon Siteu bu Ngor,
Waaw, jàpp ma ko.
Waaw.
du ma ko yebal ci Malaw.
Doo ko jëloo Malaw.
Ah, bërekat
Déedéet.
bërekat la de.
Malaw dafa doon mbër moo xamante ni dafa raté carrière am.
Maa ngi koy doog gis sax, maa ngi koy doog gis sax.
Fañ doon xool ñoom Ama Baldé, fa lañ ko tegoon, mu tegu ci raay bi di def ay jaloore.
Mais père, Siteu bu Ngor mi.
Te gis nga li muy gëj a gëj a gëj a bëre, heure bu ñëwee ci làmb dana indi ngemb, dana indi bëre boo xamante ni da ngay xam ba ci combat bi mu mujj a bëre.
Moom
Mais Siteu bu Ngor bu mënta
Ba ci ko.
naan di faal.
daan Malaw Seras, père, ak mbërëm, est-ce que duñ ko xoolaat?
Mais kan mooy Malaw Seras d'abord? Est-ce que xam na ko? Malaw Seras, un lutteur de qualité. Ba pare am ay ndoxtu, ñime lépp lu ñoom Ama sañ, Malaw sañ na ko.
C'est vrai, ñeme boole ci.
Ba pare nag fu ne lay dugg ci ngemb ak i mbokki lawbeem. Siteu bu Ngor nag miin duma ko miimal dara, parce que mbër mu ndaw muy ñëw la, bëgg na ko, gëm na ko. Gis naa fa sax ay combat yoo xam ne da doon génn dem à l'extérieur, dem préparer ju ko pour yokk kàttanam. Kon làmb am na lu mu ko jaral. Mais nag mi ngi bëreek mbër moo xam ni ah bu ko xamul làmb ji mën naa jeex de, ci jeexin woo xam ne dañ naan lii Père Pa la waxoon na ko. Combat la nag boo xam ni lu ne mën na ci xew, parce que mbër mu mag la ak mbër mu ndaw. Des fois mbër mu ndaw Moo fi jëlee mbër mu mag. Waaye des fois tamit mbër mu mag dana freiné mbër mu ndaw, ndax mbër mu ndaw ma liiru ko. Dañ ko ni dafa dégg turam mu yàgg rek, ñu ne Maalaw rek mu ñëw jël Maalaw. Mais Maalaw, il faut nga indi ay argument, indi ay repère ci làmb yu wóor pour nga mën koo daan. Du ngaaka de.
Du ngaaka.
Foofu laa ci mën a yem.
Loolu dimanche la, incha Allahu rabbi, arène nationale. Code QR boobu ngeen jàkkaar loolu noonu, QR code bi mën ngeen ko scanner. Bu ngeen ko scanner, di ngeen mën a jënd li nga xamante ne moom mooy seen ay code pay per view. Bu ko defee ngeen seetaan làmb ju neex a neex a neex. Yaakaar naa ne dinañ leen.